Sénégal yi sunu gaal, jóg leen yéen te manko.
Sénégal yi sunu gaal, jóg leen yéen te manko.
Sénégal yi sunu gaal, jóg leen. Sénégal yi sunu gaal, jóg leen yéen te manko.
Sénégal yi sunu gaal, jóg leen yéen te manko.
Sénégal yi sunu gaal, jóg leen yéen.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu DMI. Ginnaaw bi nga xamante ne démb demoon nañu fële ca rond point Case ba di waxtaanee ci mbirum violence bi ñu nemmeeku, rawatina nag ñi nga xamante ne moo di dawalkatu moto yi, agression bi ci ñoom la ñu gën a faral di ko gis. Waaye tey jii noo ngi fii nga xamante ne moo di marché bu bees. Dinañ weccoo xalaat ñi nga xamante ne mooy ñi ñu fiy fekk, soit borom charrette yi, soit borom dawalkatu car rapide yi ak ñi nga xamante ne ñoo di coxeur yi. Ñoom ñëpp seen contribution dinañ ko soxla ci li nga xamante ne moo di suñu parti bi. Boo leen paree rek ñu dem xool lan la ñu mën a jëlee fii. Dañuy dugg rek gis fii ay suñu paa yi nga xamante ne ñoo ngi fiy toog. Dañuy ñëw rek xool ñoom tamit seen xalaat ci li nga xamante ne moo di agression yi nemmeeku fan yi. Asalaamaaleykum samay papa yi.
Waaw, maaleykum salaam.
Samay papa, maa ngi leen di fekk ngeen nekk ci waxtaan bu am solo. Yaakaar naa ñun nag waa DMI dañoo ñëw fekk si leen fii nga xamante ne moo di marché bu bees ngir waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne moo di agression yi ñu nemmeeku fan yi. Papa, ba mu mënoon wax tuuti rek, yow yaay kan ak sa tur ak sa sant?
Waaw, man maay Abdou Babou Faye, dëkk Guédiawaye, di liggéey fii nag quoi. Presque depuis 80 ba léegi ñun ñoo ngi fii garage marché bu bees.
Yow lan nga fi liggéey? Coxeur nga, apprenti nga wala chauffeur car rapide nga?
Ñun coxeur la, ñun ñoo yor garage marché bu bees.
Agression yi, yaakaar naa ne fépp foo dem di nga ko fa fekk. Marché bu bees fii nii bokk na ci lieu yi nga xamante ne ñu bëri ci banlieue bi dañuy ragal ñëw fi nga xamante ne moo di marché bu bees. Ana lan moo waral lool? Parce que insécurité bi, yaakaar naa fii lañ ko gën a nemmeeku ci Guédiawaye. Lan moo ci sa xalaat ci loolu?
Waaw, sama xalaat tuuti na tuutiwul, parce que ñun ñoo nekk fii. Insécurité bien sûr am na, mais ñun it ñoo ngi ciy jàpp ni ñu ciy jàppee. Comme ñun suñu teewaay, par exemple bu ñu xëyee ba baa ñuy wàcc, ñun ñoo yor sécurité bi fii. Mais bu ñu wàccee tamit amul mënoo mën sa kanam mën sa ginnaaw. Waaw, li ñu mën a assurer mooy ñun bu ñu xëyee ba toog moom danañ toog assurer ko ba baa ñuy wàcc. Mais li si des nag wàllu gouvernement bi la quoi, ñoom ñoo ci war a gën a mën a jàpp, rôle police la quoi. Mais ñun bu ñu xëyee ba baa ñuy wàcc dara du fi am. Ku ne xam nga nag marché bu bees, marché bu bees.
Papa, man boo newee dara du fi am, man loolu daf may xaw a jaaxal, parce que nit ñi ci boppam ñoom ñoo wax ne marché bu bees ay bandi doo nga fa nekk.
Waaw, du tout le monde, parce que mënu ma maas nuun gi, mais ñun suñu biir, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo gérer garage bi, yaakaar naa même yor nañu ay doom yoo xam ne fii lañ leen ngénte. Ñun c'est mosuñu def violence, kii violon laa la wax, waxuma la sax violence, mais violon mosuñu ko def. Képp ku dëkk Guédiawaye xam nga ñun ñooy kan, parce que suñuy nawle ñoo fi nekk. Ñii ñoo ngi si gouvernement bi, suñuy nawle lañ, ñun ñoo yorandoo. Kon ñun depuis biñ fi nekk ba léegi tamit dafa rafet.
Waaw, léegi këf yeeg saag yeeg nga xamante ne parfois da ngeen koy nemmeeku ci biir kaar yi, mais en plus même si buntu yi sax da ngeen dañ koy nemmeeku, maanaam dañuy jàpp ne sax ñi nga xamante ne ñoo di apprenti yi ñoom dañuy comploter ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sàcc yi.
Non, maanaam xam nga des fois noonu la ñuy attee. Di nga gis nit ku jógee fële ñëw këf greffage jàmbu, cheveux jàmbu, fekk apprenti bi yëgul tinul, mais dañ ko si takkal turu nitu oto, turam lu ko takkal moo yomb.
Waaye ñoom parfois dañuy xàmmee ñi nga xamante ne ñooy jëf jëf jooju, mais pourtant duñu wax, dañuy seetaan. Yow mi en tant que apprenti par exemple, yow mi lan nga ci mën a wax?
Non, apprenti yi moom, parce que yàgg nañu sauver ay nit fii, mais da ngay sauver nit sax mu gaañ la sax, ki nga doon sauver sax du taxaw témoin la, wala nga jël nit alalam mu dem nga siy xeex mu romb la dem yoonam. Ak apprenti yi chaque fois dañ fiy sauver ay clients, mais clients yi ñoom ñoo neexut a sauver, parce que ñoom da nga leen di sauver ba pare ñoom ñu dem seen yoon.
Non, ñoom lan moo tax ñu wax loolu? Parce que ñoom dañuy gis ne à chaque fois yéen ñi nga xamante ne yéenay apprenti da ngeen di xàmmee bandi yi, mais pourtant doo leen joxañ baaraam.
Ñun bandi intéressé wuñu, xam nga la moo ñu intéressé? Ñun client bu ñuy fay moo ñu intéressé. Ñun boo duggee suñu oto, ñun ni ñu lekkee sa xaalis la ñuy wër ñun.
Ba tax na doo leen aar kaaraange ñi nga xamante ne ñoo di dugg.
Parce que ñun dañuy.
Kii moom apprenti la. Fànn googu ñun garage xam nañ bandi, mais nit du romb rek Wala nit taxaw nga ne ko jógal fii wala defal ni.
Waaw, mais ngeen mën ngeen ko dàq, mën ngeen dàq.
Non, ñoom dañuy xam ñun tant que duñ nekkee duñ def suñuy kanam, mais suñu ginnaaw nit ki mun comme mooy li ma la wax sànq rek, munoo mën sa kanam mën sa ginnaaw loolu.
Papa, yow loo ci xalaat yow?
Voilà, li ngay wax noonu, man sama bopp, comme li mu la wax nii, ñun bu ñu nekkee fii, ñun ñoo gérer garage bi. Man, je suis le trésorier du garage. Yaa ngi dégg? Fii man ba fi nekkee, kenn ñemewu fi këf alalu jàmbur, wala boo ko këfee, su ma la jàppee dinaa nangu alal bi, te soo insister dañ lay yóbbu commissariat. Ñun dem nañ ba toogandoog dem commissariat, wax ak major bi ne foofu ba mu jox ñu numéro am, xamal nañu ku ngeen gis muy def naka su dul noonu, téye leen ko ba ñëw, su ñëwee ñu teg ko ci yoon. Comme li mu la wax nag, ñun bu ñu nekkee fii, ñun mun nañ assurer sécurité bi, mais buñ fi ne bu ñu wàccee mënatuñu assurer sécurité bi. Le reste nag, rôle police la ak gendarmerie, loolu du suñu liggéey. Nous sommes pas des policiers. Là, il faut nga un bon.
Waaw, parce que dañ koy wax ne ñoom dañuy jàpp ki nga xamante ni sàcc la, dañ koy dugal, maanaam jàpp ko, du mat sax loo xamante ne moo di weer wala leneen, ñu bàyyiwaat leen, te pourtant dañuy ñëwaat dox ci seen activité. Yaakaar naa côté boobu, fànn boobu ngay waxee. Waaye ba tax na yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk fii di chauffeur car rapide yeeg coxeur yeeg apprenti yi, yéen nan ngeen mën a def ba ngeen xamante ne li ngeen di ngeen dàq li nga xamante, même bu fekkee ne du à 100%, mais di ngeen ci jot seen wàll boo xamante ne di ngeen dimbali lii di askan wi pour ñu gën a.
Ma la wax, ma ne la man jël naa maintes fois ay risques. Góor comme man taxaw na fii, ñu jël portable, mu ne ma ñee ñoo jël sama portable, ma daw ba fekk leen ñu taxaw, ma téye booy bi ci ceinture bi, ne ko indi portable bi, ñun ñoo nekk ci garage bi, du ngeen fi nekk di fi saltel. Beneen booy bi ne ko non père, affaire yi col na. Mu ne gaayan bi affaire yi col na, dellool père affaire yi. Ma ne ko barki sëñ Touba, da ngeen ma ko jox wala man ak yéen ñu xeex ba commissariat ñëw. Yaa ngi dégg? Ñu finalement ñu jox ma ko, ma jox ko waa ji. Waa ji bi may taxaw mi naan ma ay père nan nga tudd? Ma ne ko loolu amul importance. Këf nañ fi jigéen kalpeem, bu mu dawee ki ko sànni ci ron table fële la ko sànni, maa ñëw génne ko jox ko ko. Kon man jël naa fi ay risques. Comme li ma la wax, ñun ñoo gérer garage bi, du ñàkk ñu fayda nekk ay magum jëmm di liggéey fii di fi tedd, ay nit di def naka sudul noonu ñuy taxaw di ko gis, loolu amul. Dañuy génn ba dem fële, oto bi génn ba yëpp génn, ñu këf ko. Su ko defee client yi daal di ñëw nañu dañu këf suñu greffage, te parfois dinañ def investigation ba sonn ba mujjee keroog na mujjee benn boy bi lañ, benn boy moo ne ma diw moo ko jël. Bi ñu ñëwee, njàmbur dafa ñëw téye ko, dafa génne perruque bi ci kiyam ba ma naan ko kii da ngeen ko waroon a téye sax yóbbu commissariat, war leen ko bàyyi mu taxaw fii di traîner te ngeen xam ne dafa sàcc. Kon donc loolu ñun suñu devoir ñi koy def, li si des état moo koy gérer. À partir de yenn heures yi leer na garage mi ngi bugg, garage yi ñu ngi bugg a wàcc, police dafa war a def ay patrouille, surtout sur les milieux suspects. Yaa ngi dégg? Loolu seen rôle la, ñun nag mënuñu def rôle police.
Toujours là, ñun sans gêne, dara dérangé wuñu, dara kii wuñu, dara sonaluñu, parce que ñu ngi fii nga xamante ne moo di ci benn borom charretier. Maa ngi nii yéeg naa sax, xam ngeen war a xam ne kon y a pas de danger. Sëñ bi, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Nuyu naa la, lépp jàmm.
Sëñ bi, tur beeg sant bi?
Man la Baba, Baba Thiam.
Baba, yow dawalkatu charrette nga fii ci marché bu bees.
Waaw, si marché bu bees, waaw.
Depuis kañ yaa ngi jëf liggéey bi?
Waaw, yàgg na de. Waaw.
Fan yi ñoo ngi nemmeeku li nga xamante ne moo di wàllum agression yi nga xamante ne bëri na ci banlieue bi. Ana yow lan mooy sa gis-gis, yow mi nga xamante ne yaa ngi fii, parce que marché bu bees bokk na ci milieu yi nga xamante ne ñu bëri ñemewuñ fay accès, lan mooy sa xalaat ci loolu?
Waaw, loolu dëgg la, ndax daa am ñoo xam ne ay def ko ñaawteef leen, dañuy jóge si àll bi ñëw di sàkkatoo borom sareet yi.
Maanaam ñi koy def dëkkuñu fii.
Dëkkuñu fi, borom sareet yi du ñu fi dëkk, dañuy liggéey wàcc dem seen kër. Waaw, nekk seen bopp. Mais am na ñoo xam ne dañuy jóge si àll bi sàkkatoo ñu, wala ñuy def ñaawteef si àll bi, ñu ne jël leen borom sareet yi def nañ. Te borom sareet yi am na ñoo xam ay liggéeykat leen. Waaw, ay champion leen.
Ñi nga xamante ne ñoo di jëfkatu ñaawteef boobu noonu, ci yow, ci sa gis-gis, lan moo waral ñuy def loolu?
Ah, ñàkk liggéey rek. Fi moom ku liggéey Yàlla may la. Waaw.
Mais am na ñuy liggéey waaye teewul ba léegi ñoo ngi koy def.
Waaw, am na ñoo xam ñoom ñoo seen bopp quoi, ku nekk ak sa bopp. Bu la Yàlla dimbalee nga tegu si yoon jàmm, da ngaa war a dëggal, jubal, leeral.
Kon yaakaaroon ne ñi nga xamante ne ñoo di waajur yi tamit am nañ ci part de responsabilité?
Waaw, dëgg la, loolu dëgg la, mais am na waajur yoo xamante tamit seen doom yi duñ ko nangoo bàyyi, seen doom yi day dëgër bopp. Waaw, tamit góor dafa war a nekk góor Yàlla, liggéey, jëf, nekk Baye Fall. Ñun loolu la ñuy dund. Waaw, ñun moom ay Baye Fall lañ, dañuy liggéey waaj teral suñu yaay, mooy loolu. Waaw, ñàkk jëriñu, soxla ñu alal jàmbur. Ñu ay Baye Fall lañ, dañuy liggéey, bokk ñoo gaay yi dañuy jógee si àll bi ñëw di ñu sàkkatoo, waaye loolu du yoon. Billaahi.
Yow boo mënee ñaax ñi nga xamante ne ñoo di jeunesse bi, defkatu ñaawteef yooyu noonu, lan nga leen di ñaax ñoom?
Ah, ma ne leen nañ def lu baax rek.
Ndax xam na moo tax ñëpp a far, ñëpp benn lañ. Am na ñoo xam seytaan moo leen ëpp doole, ñuy def loo xamante ni du yoon.
Maanaam bu ñu la déggee mooy ñi koy def, ñoom buñ koy def daanaka duñu ànd ak seen sago.
Waaw, duñu ànd ak seen sago, ndax am na loo xam boo ko jëlee doo ànd ak sa sago. Waaw, ku nekk rek ak nu ngay jëlee. Am na ñoo xam ne ñuy jël dañuy ànd ak seen sago, am na ñoo xam dañuy jël loo xamante day ëpp si ñoom ba tax na ñuy def loo xamante ni baaxul, waaw.
Yow boo leen bëggoon ñaax, lan nga leen di wax?
Ah, dama leen naan ah, lii de boo koy def baaxul moom, ndax ku nekk rek sa waajur bu lay wax da lay wax si lu baax, ndax day téye waxtaan ak yow ne la lii de baaxul, lii baax na. Mais après seytaan bu la ëppee doole da ngay def day ëpp si yow, après ku lay gis di doon nawloo. Ñun ay góor Yàlla lañ, ay Baay Faal lañ, billaahi.
Soxna si, tur beeg sant bi naka la?
Maa ngi tudd Adama Niang, dëkk marché bu bees.
Lan ngay def fii ci marché bu bees?
Waaw, dama fay jaay, dama fiy jaay, dama fi am place.
Ah, da ngay jaay fii nii.
Waaw.
Mbirum violence bi nga xamante ne fan yii yëpp nemmeeku nañ ko, am na ñu bëri ñi nga xamante ne boo leen yónnee fi nga xamante ne moo di marché bu bees duñ fi nangoo yegg ndax ragal. Yow, lan moo ci sa xalaat ci wàllu woowu?
Waaw, loolu moom c'est vrai, parce que fii koo fi yónni marché bees, même boo demee feneen sax nga ne Géejawaay laa dëkk, foo dëkk si Géejawaay marché bees, dañ lay daw. Or que ni tamit demeewul noonu, parce que boo xoolee violence yi fi am yëpp, rey yi fi am yëpp, kenn déggoo ñu ne la Géejawaay la, déggoo ñu ne la marché bu bees la. Kon xëy na loolu wax bu yàqu la rek, parce que tur bi moo fi nekk rek, parce que à l'époque peut-être amoon na, mais instant bi même bu amee tamit bariwul. Parce que man yàgg naa ci tournal bi, fii laa nekk guddi 24 heures sur 24 laa fi nekk, te fii laa dëkk, kër gi laa dëkk, immeuble bi ni ngi seen ci laa dëkk. Kon xam naa fi lu bari, du dëgg. Maanaam tey jii dëgg la violence am na, mais tamit ñàkk kaaraange bi tamit dafa des, parce que sécurité bi dafa des trop, sécurité bi des na trop.
Yow, ñi nga xamante ne ñoo di agresseurs yi, ba xam yow mës ngaa témoigner li nga xamante ne moo di mbirum agression, soit ñu këf téléphone jàmbur, soit ñu këf li nga xamante ne moo di perruque yi, nemmeeku nañ ko ci biir car rapide yi. Yow, am na sànq ñi nga xamante ne ñoo di suñuy papa yi nga xamante ne ay coxeur la, ñoom tamit jot nañ cee waxtaan. Yow, mbirum agression bi, lan nga ci mën a gën a mën a ñaax ñi nga xamante ne ñoo di askan wi ngir aar seen kaaraange bopp?
Waaw, parce que éducation bi la rek, parce que li nga wax ni c'est vrai, am na, man dama ciy tombé, mais des fois nag, comme ni ko gars yi waxee, des fois gars yi dañuy duggee feneen àndal ak ñoom, comme turu marché bees dafa yàqu, dañuy ñëw ba marché bees defee ko noonu foofu, ñu jàppale ñi fi nekk ñoo ko def, fekk ñi fi nekk dañuy daan seen doole, parce que man maa ngi ñoom ñoo nekk. Waxuma pour faral leen, mais waxuma tamit pour ànd ak ñoom ci loolu. Su ma ci gisoon kenn ku ko ciy def naka su dul noonu, ma jàpp ko ci sama bët, damay ne diw moo ko def, mais lu ma gisul gisuma ko. Mais nag dina am ñoo xamante ne dañuy ànd ak oto bi duggee feneen ñëw def ko fi, bu ko defee ñu tuumaal ñi fi nekk. Mais moom dama ciy tombé téléphone, des fois fajar laa yeewu, mais damay gis ay agression, te agression yooyu ñu koy def fii, ñi may gis ak par rapport ñi fi nekk.
Maanaam ñoom dëkkuñu fi daal, feneen lañ dëkk.
Gën a bari ñi, waxuma nag amul ñu fi nekk, parce que foo gis rek am na, mais ñi fi gën a bari yow dëkkuñu fi.
Ba xam yow mës nga dund loolu, yow ndax mës nañ la agressé wala ñu def leen loo xamante ne yow boo xoolee nit ki sax da ngay ragal jëmm jooju?
Waaw, man moom xam naa ni xëy na lu ma yàgg ak ñoom moo tax du ma ragal, mais man simol nañ ma, simol lañ ma def, xam nga simol?
Luy simol?
Waaw, simol mooy bu gars yi lamb bu tasee, gars yi dañuy bari. Boobu jour boobu noonu dama wàcc marché bees la nag, fii lañ ma ko defee fi ma dëkk, parce que ñooñu moom sax dëkkuñu fi. Mais yooyu yëpp amul problème, parce que ñàkk éducation ci kër yi la, parce que parents yi ñoom ñoo bàyyi seen doom yi ñuy taxawaalu, du ñu xool ci lu ñu nekk. Éducation de base bi moo des. Ba pare sécurité tamit, poste de police normalement fii Carrefour la normalement.
Waaw, bu ñu xoolee fii amul benn poste de police boo xamante ne wër na ko.
Normalement poste de police daf fi am, parce que des fois da ngay gis benn affaire nga dem wooyu benn koo xamante ne fii lañ koy yebal, mais soo ñëwee wax ak moom day taxaw une minute, 2 minutes dem yoonam. Ñun sax ñun ñoo fi nekk di xeex. Man moom chaque jour ma xeex ak ay nit yoo xamante ne dañuy këf ay nit.
Léegi boo bëggee lancer benn message pour nga xamante ne ngay sensibiliser li nga xamante ne moo di jeunesse bi ngir ñu bàyyi loolu, ban message ngay véhiculer?
Waaw, man moom jeunesse bi li ma leen di wax mooy bu ñu xeeb benn métier, parce que xool nañu ailleurs, mooy ñi nga xamante ne dañuy jógee à l'étranger ñëw fii di liggéey, ñoom xeebuñu dara te ñoom am nañu xaalis. Booy li ma leen di conseillé mooy ñu bàyyi yenn yu ñuy def, et puis tamit li ñuy jaay ci mbedd yi, nguur gi di ci bàyyi xel, parce que loolu dafay yokk. Fu la neex, ku am autorisation ak ku mul amul autorisation, lu la neex ngay jënd. Suñ ko jëfandikoo, wax dëgg Yàlla, même buñ ko bëggul def dinañ ko def. Sécurité bi moom ci nguur gi la njëkkee. Sécurité man su may wax nguur gi laay waxal, parce que nguur gi lépp li si gën a bari ñoom ñooy part de responsabilité, parce que poste de police lu toll ni Carrefour marché bu bees amu ko, loolu moom dafa doy waar wax dëgg Yàlla. Man moom loolu laay am lu may li may lancé jeunes yi nag, ñu gën a góorgóorlu, ñu xam ne nit ki da ngay am jom, parce que bu ñu tayle seen life ci àdduna bi, nga def benn naka su dul noonu, nga rey doomu jàmbur, ñu tëj la à vie, loolu da gisuma lu ko jar ci àdduna, wallahi azim.
Merci soxna si, jaajëfal nañ la. Waaw sëñ bi, nuyu nañ la, ziar nañ la, tur bi naka la?
Fallou Faye.
Fallou Faye, yow ñoo ngi la fekk fii ci marché bu bees, lan nga fiy liggéey?
Fii amborande laa fi liggéey.
Apprenti waa fan yi yëpp yéen a ngi nemmeeku li nga xamante ne moo di agression yi, violence bi nga xamante ne mu ngi ci dëkk bi. Yéen en tant que apprenti, yéen la ñuy gën a joxoñ baaraamu tuuma. Loolu fan lan nga ci mën a wax?
Apprenti dafa doon loo xam ne nii boo ci yëngu, sa ndey ak sa baay rek moo lay bëgg, mais ki bàyyi dëkkam, ndey ak baayamam, ñëw di liggéey, kooku soxlawul alalu jàmbur. Mais doon ñoom ñoo doon nit ñoo xam ne nii bu des fois ñi nga gis ñi leen ciy bëgg rarement la. Koo ci wax danaa la agresseur la, woyu la, bandi la, te fekk na Yàlla xam na ko, loolu ñuy wax moom nekkul si moom.
Est-ce que loolu tamit mënuñoo wax ci seen taxawaay la, maanaam yéen ñi nga xamante ne yéenay apprenti?
Non, du suñ taxawaay, loolu du suñ taxawaay.
Non, parfois da ngeen di gis ay agresseur, ay bandi, maanaam par exemple dañuy duggandoo ak nit ñi ñëpp ci biir car bi. Yéen da ngeen leen di mën a xàmmee, mais doo leen sañ a wax nañu wàcc wala leen.
Non, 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 loolu noonu amul. Est-ce que yaa ngi may dégg? Apprenti liggéey rek, liggéey, liggéey la mën a doon. Est-ce que yaa ngi may dégg? Client bu ñëwee taxaw yéeg sa oto di dem, fay la paas, am nga droit encaissé ko, jéemoo lijjanti lu muy def. Est-ce que yaa ngi may dégg? Des fois da nga fii taxaw lijjanti dara, ñu rey la ci waxi sareet, seetaan la, ñu dem nga tëj la benn 2 mois wala 3 mois. Amaana affaire de bande yooyu noonu am na lu si jot a dund, mais dañ koy tuub di ko masawo.
Ah, léegi lan moo war a nekk seen taxawaay yéen en tant que apprenti?
Dama bëgg safoor yi wala nguur gi ci boppam mu dimbali nu. Booy dañuy xëy di toog fii, man la sama waay di kar di def naka sudu noonu, di def.
Waaw, léegi yéen en tant que, waaw,
yéen bu nu amoon liggéey dinañ dund lool.
Yéen en tant que apprenti, lan moo war a nekk seen taxawaay pour xeex li nga xamante ne moo di agression yi?
Agression yi mooy police moo koy xeexal boppam, mais du ñun ñoo koy xeex. Ñun ay doomi Bawol lan, dañ fay jógee ñëw di liggéey. Liggéey moo nu fi tax a ñëw. Danoo toog nag amuñu liggéey. Ñi am oto fii di doon ay safoor, seeni mbokk la ñuy dimbali. Dañuy seetaan booy fii saafara sax duñ ko mën si ñoom, te danoo yor ndey ak baay.
Léegi boo bëggee ñaax.
Nekk fii Ndakaaru doon fanaan si oto, ci ay kër la ñuy fanaan. Bu yor dee doonoo war di foy luyaas di yóbbante seen yaay. Apprenti du bandi, du agresseur, day liggéey jaamu Yàlla.
Yow léegi boo bëggoon ñaax sa mbokk apprenti ak xale yi nga xamante ne ñoo ngi jëf jëf ju ñaaw jooju noonu, lan ban message nga leen di lancer pour ñu bàyyi li ñuy
Message boobu loolu noonu, man damaa jàpp ne ñoom ku si amoon liggéey di door waar, di liggéey di waaj.
Maanaam ñàkk am liggéey bi moo waral ñuy def li ñuy def.
Waaw, man sama gis-gis laa wax de, xaw ma nag ñoom seen gis-gis lan moo waral ñoom ñuy dund lool, mais man sama gis-gis jàpp naa ne ñu bari li di dund fii naka sut noonu, suñ amoon liggéey dinañ ko bàyyi dem xooli leneen.
Sëñ bi, jaajëfal nañ la. Dañuy gën a dem rek ñu gën a xool tamit.
Nguur gi Macky Sall na dimbali booy yi ñuy liggéey.
Da yaakaar naa ne dégg na message bi. Message bi tamit dinañ ko véhiculer à travers partout dans le monde. Ku ci nekk koo xamante ne war na cee mën a jot dina ci jot.
Ay famille yu baax lan boog, ñun duñu ay nit yu bon.
Ñoo ngi leen di jaajëfal, ñu demaat feneen xool.
Man la El Hadj Ba, dama nekk chauffeur, dawal ba sama permis jeex, ma nekk ci garage bi di coxé.
Yow coxeur nga. Léegi fan yi nga xamante ne nemmeeku nañu lii di nga xamante ne moo di agression yi, et en général li ci ëpp dañuy joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñoo di apprenti yi, borom moto yeeg borom kii lu nekk daal, ñëpp ñoo ngi fiy daje fii nga xamante ne moo di marché bu bees. Amaana am na ñoo xamante da nga leen di yónni sax ñu ne man damaa ragal dem marché bu bees nag, bërëb boobu c'est trop dangereux. Lan nga xalaat ci loolu?
Léegi dama bëgg ñu xam ne Israël gi Yàlla teg ko ci alxuraan, soo fa demoon fekk fa ay nit ñi dund bilaa si xaax yi, ay borom jikko yu sell. Suñu garage bi bëri nañ fi, mais bëri na ñoo xam ne du ñu sàcc, du ñu fen, yor seen nday, yor seen i baay. Léegi nag ñiy sàcc ak a fen ak a agressé, administration wala gidi coxeur yi, gidi grand yi, coxeur yi, ñoom ñi ci yor seen jabar yeeg seen doom yi, ñoom ñoo koy lijjanti. Man daal.
Waaw, léegi lan moo war a nekk seen taxawaay yéen yi nga xamante ne yéen ngi bërëb bii nii? Te à chaque fois dañuy naan marché bu bees lieu bu dangereux la, kenn ñemewu fee ñëw. Yéen lan ngeen mën a def ba nga xamante ne nit ñi ci boppam bu ñu déggatee marché bu bees seen xel dina dal?
Waaw, léegi ñun ni ñu mën a def mooy li ñu leen li ñu ngi koy xeex ak ñoom, ñu ñuy door di ñu gaañ leen li di ñu dal ak yooyu. Léegi ñoom gidi coxeur yi, grand frère yi ak administration muy police ñoo ko mën a lijjanti, mais lépp man mënuma koo lijjanti, yow it mënoo koo lijjanti. Yéen waa presse bi daal maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ko sañoon it sa benn morom du la gën. Israël ga Yàlla tegu ci alxuraan, soo fa demoon fekk fa ñuy dund bi laa sixaax yi, te nekkin bii man naqari na ma torop. Këf sa fa këf téléphone di jaay ay affaire bandi, suba nga mandee ko katte ko caga xaalis bi jeex, nga demaat di delluwaat ci li nga nekkoon. Loolu naqari na ma torop.
Léegi boo bëggee ñaax ñi nga xamante ne moo di jeunesse yi, lan nga leen di ñaax ñoom seen bopp?
Jeunesse bi li ma leen di ñaax mooy ñu gëm Yàlla te xam ne Yàlla moo ne resquma indallah, wërsëgu jaam Yàlla, am at taqwa, ragal Yàlla ba mu wér ci ñoom. Dañ am at taqwa, ragal Yàlla ba mu wér ci ñoom. At taqwa, ragal Yàlla mooy lan? Moo may permettre pour ma gis sa téléphone war koo jël, bàyyi ko fi dem ñaanaat 10 dërëm wala 20.
You know, waaw, kon nañ am taxawaa ragal Yàlla quoi, jiital ko suñ xol yi. Waaw, Yàlla nag mooy maye res kuma indallah, wërsëgu jaam Yàlla. Ndax lii rek moo fi am, ku gore ak ku gorewut. Man mi gore ma ñaanaat 10 moo ma gënal. Ki gorewut nag da koy jaral mu bukki paaka dóore jama jaasi pour récupérer li nga yor. Mais man mi gore damay jaral ma ñaari fukk ñaanaati ñaar fukk. Ngor rek ak ñàkk a gore moo fi am.
Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo. Ñun ñu ci nekk, ku ci nekk ci ñun am na loo xamante ne jëlee na ko ci ba tax na sëñ bi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf yéen, jërëjëf. Yàlla na ngi seen presse yàgg fii.
Merci beaucoup. Papa, ñu ngi gis fan yi yëpp li nga xamante ne moo di agression yi mu ngi def ravage li nga xamante ne moo di si dëkk bi. Ana lan nga xalaat ci mbir moomee? Parce que yaa ngi fii ci marché bu bees, te marché bu bees bokk na ci lieu yi nga xamante ne gën nañ koo ragal ci Géejawaay, ndax képp koo xamante ne yónni nga ko fii dafay ragal a ñëw fii nii, ndax nee na fii c'est pas accessible te zone bu dangereuse la. Ana lan mooy sa xalaat ci loolu?
Ah, parce que c'est pas bon, dañoo amul sécurité bu doy, parce que nit ñi tamit ne sont pas solidaires. Solidarité bi boobu am na yoo xamante ne ni population bi moo ko fiy jëlee, parce que fii am na ñoo xamante ne dañuy xeex pour toog di liggéey seen liggéey, am na ñoo xamante ne ay malfaiteurs lañu. Il faut que nag qu'on se dise la vérité. Ñi bokk di liggéey ci garage bi ñoo def benn, ñoo war a am seen association liggéey xeex fi affaire banditisme. Sinon am naa un copain bi ma doon commencé wax léegi ne fii la fi jàpp un voleur ku këfoon greffage yu jàmbur, mu jébal ko un policier. Ñëpp dañ koo bàyyi ak affaire bi, policier bi libéré le gars. Kooku c'est anormal, waaw.
Maanaam insécurité bi yéen seen jëm bopp yéen a ngi koy dund. Lan moo waral li nga xamante ne moo di Géejawaay bi nga xamante ne nekk na fii, surtout fii nekk na benn centre boo xamante ne échangerie la, ñu jógee Géejawaay, Pikine, Parcelles, ñëpp fii daje. Mais ana lan moo tax nit ñi ragal Géejawaay dëgg dëgg dëggantaan, surtout fii nga xamante ne moo di marché bu bees?
Waaw, dëgg la, ku fi miinul ni nga koy déggee day xaw a rëy ci yow, mais marché bu gees gënoon naa tàng ni, marché bu bees gënoon naa métti nii, mais léegi nit ñi góor ak jigéen yaa ngi fi jaar di dem. Le reste nag moom fi mu toll nii problème mu sécurité la. Il faut que la police tamit jël seen responsabilité di nangoo jàppale population bi fii, parce que police daf fi nekk pour l'intérieur du pays. Est-ce que xam li ma la wax? Am na ñu fi toog nag, y a des malfaiteurs, mënu ma la wax kii la, mënu ma la wax kee la, xam nga, mais y a des travailleurs ñoo xamante ne fii la ñuy mooy seen gagne-pain, la ñuy yóbbu seen dépense seen biir kër.
Mais dañoo nemmeeku agression yi ñu ci bëri jeunes yi la ñuy joxoñ baaraamu tuuma, ndax ñi nga xamante ne yéen di mooy di yéeni waajur yi, est-ce que amoo leen ci part de responsabilité ci loolu?
Ah, ci nu demee naka par exemple, nga baal ma, ban responsabilité ñun lañ ci mën a am?
Ndax yéen yar nañu xale yi nga xamante ne niñ leen war a yaree yar nañ leen? Parce que bu yaakaar naa ne am na loo xamante ne boo ci yaree sa doom, même bu demee bay def yenn yi, war na ko mën a jomm, mu reculer tuuti, mu ne ah, man sama papa kat li waxoon na ma bu ma def lii, bu ma def lee.
Ak sax xam nga ne ñun, bon, ñun nous sommes nés ici, fii la ñu màggee. La plupart ñoo xamante ne ñu ngi fii di def seen banditisme, juddoowuñu fii, dëkkuñu fii.
Dañuy jógee feneen ñëw fii def ko.
Parce que actuellement yaa ma gën a xam, monde rural bi yëpp ñu ngi fii à Dakar. Ku ci jóg fii ngay ñëw. Am na ñoo xamante xamuñu seen papa, xamuñu seen yaay. Fii munoo contrôler les gens. Mais personnellement man su ma waxee, man maa ngi éduquer samay doom, maa ngi éduquer samay frère. Xam naa fii sax may dugg ñoom du seen milieu.
Waaw, ba tey ah, xalaatu ku nekk mu soxla nañ ko ci li nga xamante ne moo di wàll bi nga xamante ne moo di wàllu agression, ndax mu ngi def ravage ci dëkk bi. Papa, ñoo ngi la fekk fii ci marché bu bees ci wetu charrette bi. Fii nag ay garage u charrette la. Papa, boo ñu mënoon a tënkal tuuti rek tur beeg sant bi.
Waaw, man day Malaw Sow lañ ma xamee, waaye nag bëgg Fallu laay wuyoo.
Lan ngay def fii nga xamante ne moo di marché bu bees?
Fii dafa di fii mooy sama base.
Fii nga dëkk?
80 ba léegi maa ngi samay doom yëpp fii lañ juddoo.
Da ngay fii ngay liggéeyee wala fii ngay dëkk?
Fii laa liggéey ba retraité ci Limamou Laye gii.
Ci lan nga doon liggéeyee?
Ci jamonoy Senghor ba ci Abdou Diouf ak Ablaye Wade ba ci Macky bi yegg ci di suñu doom. Waaye boo gisee ma bëgg a dugg ci wax jooju, dama cee sawar a dugg ndax mag laa. Ñii ngay gis nga xam ne dañoo taxawal seeni voiture di liggéey bëccëg, ku ne xam na ni ñii fii la ñuy liggéeyee. Am déet? Li ci des nag, ñi ci des nag, ku mu mun a doon ku ne ngay wër di violer loi, wala ngay wër di agressé, wala ngay wër di def lu bon, wala ngay wër di def lu rafetul ci réew mi, loolu avancé wul réew mi, defaru ko tey, defaru ko ëllëg. Waaye maa ngi wax ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak dëmm sëñ Falilu, nañu góorgóorlu bu baax, delloo si ngor, delloo si jom, ndax kenn gaawul, Yàlla gaaw, to kenn yiixul, Yàlla moo gaaw. Ku Yàlla jox sa wërsëg di nga ko jot, waaye topp ay violation di ko def, di daj ay magasin, di jaay ay drogue, ñu la jàppee bokk yi jóg. Intervention yooyu lañ war a bàyyi. Dañoo war ku tafu ku ne ñu dagg sa ñetti baaraam nga dese ñaar, dootoo tafu. Waaw, loolooy waxi dëgg. Ku rey nañ la rey.
Lan moo waral agression bi? Lan moo ko gën a favoriser? Lan moo tax?
Gomati Yàlla rek la.
Goreete gomati Yàlla, ndax ki ngay agressé dafa liggéey liggéeyam bu am ko. Yow boo liggéeyoon doo ko def, te ku xaar Yàlla jot sa wàll. Waaye topp dëkk bi di daj ay bitig, di daj ay magasin, di dogale ay nit, di leen def naka sa ndongo dogay doomu réew mi. Réew mi dafa am nu mu demee woon.
Est-ce que yaakaaroon ne ñi nga xamante ne ñoo di waajur yi tamit, ñoom tamit am nañ ci part de responsabilité?
Waajur yi, télévision yi moo yóbbu, moo yàq waajur yi, amatuñu baat. Portable moo tax ba waajur amatul baat. Réseaux sociaux yi moo tax waajur amatul baat. Sant dong la ñu amel suñu doom yi, sant dong la ñu amel. Waaye ku ci jóg yaa ngi wax ak audio, yaa ngi wax ak, dégg maam, téléphone, di wuy kuñ la xam ak kuñ la xamul, nga fay waxe dafa doxe to yaay du yëg, baay du yëg. Yaay yónniwul kenn demal agressé, ndax baay defu ko, yaay defu ko. Ngor ak jom boo ko jëlee ci nit, nekk nit nekkatu fa. Nañ leen bokk xaar Yàlla. Géejawaay gii nag jàmm lañ fi bëgg ak salaam ak réew mi yëpp ba mu daj réew mi. Borom réew mi nag jàmbaar la, ndax Yàlla moo mun a séddale, Yàlla moo joxe. Nañ leen ànd ak Yàlla mu jox ñu. Waaye léeg-léeg ma dégg ñu naan nañ xaar Yàlla, daa mel ni dañoo romboon Yàlla, te Yàlla kenn mënu koo romb, te bu génnee ci yow nga faatu. Nañ xaar Yàlla to ànd ak.
Boo bëggee ñaax xale yi, lan nga leen di ñaax fu mu toll?
Li ma leen di ñaax rek, xam nga si ndax bu yàgg ci mboob ba ñuul kukk dañ koy jaawale unku. Nañu bàyyi bandi bandi liggéey di ngeen di rey sa baat di ngele ji tuflaalum neen ba ñu foogale woy bu ramas ñooy kon di la fa bàyyi. Nit ku yiw day yiw, nit ku yiw day dal, ànd ak yar ak teggin ak sutura. Yàlla mu ñu bind gisoon ni mu dalee. Yàlla dafa noobal, gisuñu ko waaye dafa noobal. Yàlla ngi ne teg te tekk joo gis yar ak teggin ko yónni. Waaye ñàkk a tey, ñàkk a dal, ñàkk a déglu say waajur, waajur yi defuñ ci dara. Ay ponk li mag jëmm lañu, ñooy def seen bëgg-bëgg, bañ liggéey nangoo sàcc, bañ liggéey nangoo jaay mbaa wala ngay agressé, loolu du dëgg du yoon.
Papa, yaakaar naa ne témoignage yi rafet na, am na solo. Képp koo xamante ne yaa ngi suivre suñu page bi, yaakaar naa ne di nga am loo xamante ne di nga ko ci jot a jàng. Ba tey rek du doy, xelu kenn du doy, dañuy dem rek gën a xuus, gën a xool nuñ ciy jëlee. Asalaamaaleykum. Gis nga ba léegi maa ngi fii fekk ñi nga xamante ne moo di dawalkatu charrette yi. Sëriñ bi, tur beeg sant bi naka la?
Maysa Niang.
Maysa Niang, yéen a ngi gis li nga xamante ne moo di ci réseaux sociaux yi partout dans le monde, da ngeen di dégg li nga xamante ne moo di agression yi fan yi bëri na ci dëkk bi. Ana lan mooy sa xalaat ci loolu?
Waaw, di gën a ñaaxaat jeunes yi ñu góorgóorlu te xam ne lu mënta ñaax faa mu am, ndax ndaw liggéey liggéey moo ko war daal. Ak ndaw foo mënta nekk si àdduna, jàppal na noobul nga. Loo mënta liggéey si àdduna, noobul nga, ndax amaana Seydina Mohamed moo gën ñëpp, teewul am na ay baatu ginnaaw. Waxuma laa ñun ñi nga xam ne borom seret la. Lu bon na chaque jour lu ëpp si ñun lañ koy gisel, mais ñiy liggéey ñoo ngi liggéey, mais ñiy yàq na leen bàyyi fii moom ku lu waay def sa bopp. Mais nañ jàpp ne borom saret am na ay jàmbaar, am na ay dóor ko duwaar, am na ay liggéeykat. Na ñoo xaaj bi yëpp teral seen waajur moo leen tax a jóg.
Waa léegi bu ñu la bëggoon a laaj cas d'agression yi, maanaam lan moo waral xale yi léegi ñu fippu di agressé nit ñi, di nangu seen i perruque, di jël seen i sac, ana lan moo waral jëf ju ñaaw jooju?
Lu waral jëf ju ñaaw jooju, loolu état bi tamit loxoom moo ngi si, ndax war na fee mun a def ay usines yoo xam ne jeunes yi dañ siy liggéey, mais état bi dafa téye loxoom. État bi maanaam moom lu ko dooleelu rek dox si quoi, ay politique yooyu noonu nañ gëm, dañuy jël seen milliards yi bëri yàq ko si. Léegi jeunes yi toog bañ ji bañ.
Maanaam bu ñu la déggee, ñàkk liggéey bi moo waral ñuy def ñaawteef yooyu.
Moo ëpp nag ñu bëri def ñaawteef, mais man sama classe gi moom wax dëgg Yàlla liggéey door war wàcc dem ñibbi, ndax defkat ak ku dul defkat pour l'instant soo gisee yow mën naa xàmmee. Mais fii marché bees fii, ah man de lu ma gis man liggéeykat yi ñoo ngi fi, ndax marché bees ñaata at.
Ndax ba xam xale yi yar nañ leen niñ leen war a yaree ba tax ne war nañoo mën a jomm def yenn yi nga xamante ne ñoo ngi koy def?
Éducation foo dem am nañu ko am, am nañu ko amul. Ba sa liggéey bi ngay liggéey am nañ ñoo xam ne am nañ éducation, am na ñoo xam ne amuñu éducation, ndax sa yarin bala yaa may dégg, sa yarin wala. Ndax tey jii yow mënoo wax ne yow da ngaa jub, ñëppay jubandoo, mënul nekk. Faa am ñu dëng. Ba si liggéey bi nguur gi ngay gis nii, da ngay gis benn tëli ñu ne ñaari milliards dañ si def 20 milliards, ñu jox la ñu def si 10 milliards yi, 10 milliards ñu def ko seen bopp. Kon liggéey ba mu gis am na ñu jub, am na ñu jubul. Kon la moo tax ñu bëgg a jël borom saret def ne maanaam borom saret rek ñooy def ko te ñoom ñooy yàqat yi, pour lan loolu?
Loolu fépp lañ koy gis, ci borom charrette yi, ci borom moto yeeg, ci ñi nga xamante ne sax dañuy jaay ci seen boutique yeeg ñoom seen, ñoom sax dañ koy def. Mais léegi agression bi bëri bi mu bëri ci dëkk bi, yow yaakaaroon ne carrément ne li nga xamante ne ñoo di ñun askan bi war nañ cee mën a jóg?
Ñun askan bi mënuñu see jug. Laa ma ñan ñoo si mën a jug mooy ñu war a def seen liggéey te liggéeyuñu.
Mooy ñan?
Mooy homme de tenue. Xam nañ def ko yu bon yi fu ñu nekk, xam nañ sàcc fu ñu nekk, xam nañ jaaykatu yàmbaay fu ñu nekk, mais non non, dañuy ñëw fekk si borom witir yi, liggéeykat yi fii ñuy liggéey di yeb di dem ñëw, ñu jàppale ramasser seen fas 6000 6000, jël 6000 6000 dugal seen poste. Pour lan loolu?
Ñoom ñooy gën a favoriser li nga xamante ne moo di agression yi.
Lépp ñoom la, ndax liggéeykat nga jàpp ko yóbbu ko, su yàggee mën a day bàyyi liggéey bi sàcc wala dëgg. Waa kay, kon nag ñii di liggéey nañ leen bàyyi ñu liggéey, ñii def na ko sudul noonu ñu ñëw teg leen si yoon, mais ñun ñii di liggéey nañ ñu bàyyi ñu liggéey, suñ ko defee rek jàmm am.
Sëñ bi, yow noo tudd?
Man Pape laa tudd.
Pape, yow tamit dawalkatu charrette nga fii ci marché bu bees.
Waaw.
Cas d'agression yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci dëkk bi, yow lan mooy sa xalaat ci loolu?
Ah, loolu lu ma siy wax, ñooñu di ko def dañoo amul luñ def rek, dañoo xëyul gont ñu def ñu dara di salteel. Waaw, loolu ñoom daal seen problème la.
Est-ce que loolu war nañ ko def même boo fekkee ne ñàkk nga liggéey ba xam yow war ngaa def yenn yi?
Waaw soxna si, loolu moom xam nga tontu bu ma la siy tontu sax dina xaw a gàtt, ndax fii soo amee sa métier yow di xëy di liggéey, soo wàccee doo tal sax kenn di romb nga naan da ngay jël prigam wala téléphone am. Soo wàccee da ngay dem nekk sa bopp. Fii ñu fi nekk ñëpp ñu ngi leen gisee nii, soo leen gisee ñoom ñu taxaw ak seen i solin wala seen i jëfin, lu la neex mun nga leen ko wax, mais lu nekk si xol yi Yàllaa ko xam daal. Kon ñun mun nañ taxaw nii nekk ay defkat di wax sax te yow munoo kaa xam si ñun, mais ñun ñëpp ngay gis fii nii ay travail kat lañ, dañuy liggéey suñu wàccee dem.
Ñan ngay joxoñ baaraamu tuuma ci li nga xamante ne moo di wàllu agression?
Man état bi laay waxal chaque jour rek ñu wàññi dund bi, ndax dafa metti ku waa soo gisee booy ndaw yi nekk si sareet yi amuñu sax ay liggéey, ñii mënuñoo jàng xam nga, te ñii ñëpp dañoo waroon mën a dem jàng ji, mais tamit wala kon ñooñu nañ ñu wallu daal dimbali ñu, dund bi dafa metti léegi, ripaas dafa yokk, ngooñ, dugub, lépp xam nga. Moo tax jeunes yi di def nag lu leen neex, mais ñun moom chaque jour ñu ngi toog di santaat Yàlla daal bu baax, kon ko ñu ngi suñu nafsu bii nii di nooyi.
Léegi yow boo bëggoon ñaax ñi nga xamante ne moo di askanu Sénégal, loolu leen di ñaax?
Daal état bi laay woowaat rek ñu wallu ñu daal, ñu ñëw geesuñu. Waaw, loolu rek laa amoon lu may wax nag.
Yaay booy, yow tamit yaa ngi ñu fekk fii nii, bëggoon am loo xamante ne di nga ko sànni ci ay kaddu, nga wax ñu tuuti rek lan mooy sa xalaat ci li nga xamante ne moo di wàllum agression bi nemmeeku fan yi.
Waaw, wàllum agression bi du xale yëpp ñoo mel noonu. Yaa ngi dégg, man fii yàgg naa fi, marché bees bi may tuut tànk laa fi nekkoon maak sama yaay ba sama yaay jóge fi. Comprendre nga, xale yëpp bokkuñu yam, day am xam defkat yoo xam dañuy jóge koñ ak koñ sax ñëw fekk fii bëgg fee yàqal ñi fi nekk. Waaye ñi fi nekk ñëpp ràññee nañ leen, xàmmee nañ, ay liggéeykat ñoo fi ne, ay xale yu ndaw ñoo fi ne di liggéey. Waaw, man amul fu ma dul dem ci dëkk bi, comprendre nga. Waaw, yàgg naa fi, moom mii moo ma yóbbu, ñoom ñi ñoo ma yóbbu Caaroy. Bu fekkoon defkat lañ carrément, man du ma dugg am ñeme bay dugg ci seen saret. Comprendre, dafa am ñoo xam dañuy wàll yaan si rek. Yaa ngi dégg, loolu la. Waaye booy
Ñii di nga xamante ne ñoo di jëfkatu ñaawteef yooyu, yaakaar nga ne yow en tant que mère de famille, ndax yow ñoom éducation bi war ndax ba xam am nañ ko bay def yenn yi nga xamante ne léegi gis nañ ne su léegi nangootuñu rek periku jàmbur, nangootuñu li nga xamante ne saagu jàmbur, mais dañ ciy doole sax di rey ay nit. Lan moo waral li nga xamante ne moo di jëf ju ñaaw jooju ñuy jëf?
C'est que jëf ju ñaaw ji dafa am ñu am base de éducation. Man samay rakk yu góor fii lañ yoroo, juróom-ñeenti góor, rakk yu góor, mag yi rakk yu ak mag yu góor laa am. Comprendre, man fii xale yi xam naa ñi fi def ak ñu dul def, comprendre. Te fii sax bëriwu fi, day am ñoo xam dañuy jóge koñ ak koñ ñëw di ko def. Te man li may ñaan état bi mooy na wàññi dund gi, dund gi dafa metti, dafa metti, lépp a seer, dara yomb, loo laal mu seer. Loolu kese la moo tax xale yi di def yenn yi, te xale yi koy def sax moom dañoo xamul moo tax. Waaye bu fekkoon dañoo wàññi dund gi, xale yi am fu ñu dugg, am fu ñu jàppande, kenn du def leen.
Looy ñaax xale yi, surtout jeunesse bi nga xamante ne ñoom ñooy def lii?
Waaw, man li may ñaax xale yi mooy ñu gën a góorgóorlu, comprendre nga, sabablu, comprendre, loo gis rek loo Yàlla mën na cee teg loxo. Waaw, booy yi moom amuñu benn problème, waaye nag na état bi, na leen état bi dimbali. Fi mu toll ngooñ yokku na, dugub yokku na, ripaas yokku na. Waaw, même ba ci mboq mi sax dafa yokku léegi. Waaw, ndax mboq da nga daan jënd fonde 10 dërëm lekk, léegi mënatoo jënd fonde 10 dërëm, fonde 100 francs ngay jënd, sinon doo lekk. Waaw, loolu moo metti ci doomu aadama yi. Nañu état bi jàppale, jàppale xale yi, ndax ay tout tànk doo nga fi ne, na jàppale xale yi, bu jàppale xale yi rek dina dem, ndax jeunesse bi moo yor xale yi fi mu toll nii. Waaw.
Yaay booy, jaajëfal nañ la. Gis nga, loolu moo nekkoon ci li nga xamante ne moo de cas de violence yi ñu doon waxtaanee. Dem nañ fële ca rond point Case ba, jóge nañ foofu, ñëw nañ fii nga xamante ne moo di marché bu bees di waxtaanee li nga xamante ne mooy sujet d'actualité. Loolu sujet d'actualité, nemmeeku nañ fan yi yëpp cas d'agression yi. Nit ñi sax agressé tuñu léegi, mais dañuy dem ba sax boole ci li nga xamante ne moo di faat ay bakkan. Lii nag moo nekkoon suñu premier numéro ci violence. Dinañ gën a dinañ utaat beneen sujet boo xamante ne dinañ ko développé. Bu jaree ñu dem feneen tamit, dinañ dem feneen. Quant à moi, maa ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro, ci beneen sujet d'actualité. Jaajëf.
Sénégal yi sunu gaal, jóg leen yéen te manko.
Sénégal yi sunu gaal, jóg leen yéen te manko.
Sénégal yi sunu gaal, jóg leen. Sénégal yi sunu gaal, jóg leen yéen te manko.
Sénégal.